بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Délégation Parti démocratique sénégalais, président Abdoulaye Wade yabal nu ñu ñëw indi ziara ak ndokkeelam moom ak sunu candidat Karim Wade. Bu ñu ñëwee nag fii ci Kaolack ak délégation bi nu mu mën a toll, dañoo am bunt ci Kaolack, ndax Cheikh Mahdi bi nekk nii taxaw ci sunu wet, nekk rakk ci xalifa bi, nekk na ci militant yu jëkk ci Parti démocratique sénégalais, ànd ak ñu nekk un militant, nekk un responsable, lu ne mu defal ko parti bi fii. Kon bu ñu ñëwee ci Kaolack, kon nañ fi am sunu bunt ci kër gi, moom la ñu àndal. Kon mu ñëw ci xalifa bi ak responsable yi nga xam ne si ñoo nekk ci département bi ak ci commune Kaolack yëpp, ñu ñëw ci xalifa bi indil ko ndokkeel bi nga xam ne si moom la ko président Abdoulaye Wade di defal, ndokkeel bi ko Karim di defal ci bis bi nga xam ne si seen maam da ko samp di ko def, di ci célébrer mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ko di ko taxawaayam ci réew bi xam nañ ko, taxawaayam ci Sénégal xam nañ ko, événement yi fi aw yëpp yëkkati na ci kàddoom, def na ci ay ñaanam, te Yàlla def na jàmm ci Sénégal. Ñu waxtaan nañu ak moom itam ci sunu mbir muy mbiru politique bi, ndax bi ñuy dem élection législative dañu ñëw ci moom sàkku ci ñaan, bi ñu paree ñu ñëwaat ci moom, waxoon ko itam ni ko dañu bëgg mu ñaanal ñu sunu candidat Karim Meïssa Wade, lépp lu tegu ci kawam teggeeku ba mu mën a ñëw. Wax nañ ko ni itam loolu am nañ ci taw feex, incha allahu rabbi mu yokk ñu ñaanal ba Karim ñëw ak jàmm, ñu teeru ko teeru bu mucc ayib, dem élection gagné. Nee ñu nag moom biñ ko nee délégation PDS dana ñëw, dafa defe noonu sax Karim a koy jiite. Loolu kon nekk na ci ñun njort bu rafet ak joxañ boo xam ne si xam nañu sunu candidat dana ñëw ak jàmm ci barke bis bi, ci barke place bi ñu taxaw tey. Ñu ngi fiy ñaan Yàlla defal nu loolu lépp te lépp di jàmm ci Sénégal. Jërëjëf.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.